Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey képp ku bëgg wërsëg wu yaatu, bëgg ubbeeku sa giiru dund, am alal, na nga def secret bii may wax. Ginnaaw ba nu sante borom bi tabaraka wa taala, ñu ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu li ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek incha allahu taala te sellal ko, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cay ñëw rek, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu gi, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga yéene ko addi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy addiyam. Boo noppi it ñaan nañ la ngir barki jëmm ju tedd jooju nga daal di abonné rek ngir man di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indi te lépp di njariñ. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu ñu fi joxe. Kon tey mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, nee naa leen du ñu yor dara ngeen soxla ko te duñu leen ko jox, ndax seen bëgg-bëgg ak seeni soxla moo ñu fi tax a toog. Tey nag ñi nga xam ne dañoo nekk ci seen dund xat lool ci wàllu wërsëg, ñoom la ñuy dimbale incha allahu taala. Feeki fan duñu joxe dara lu dul luy ubbi nit ak lu koy jëmale ca kanam. Tey nag recette bi ñuy joxe moom, kii moom dama ne képp koo xam ne Yàlla naru laa jox wërsëg doo ko def. Wallahi la azim, ku Yàlla naruta jox wërsëg laa wax doo ko def. Kon mbokk, yow mi nga xam ne sa wërsëg dafa xat lool, nga yor ay soxla mënoo koo faj, yor ay bor mënoo koo faj, yore location mënoo koo faj, yore ay facture mënoo koo fay, dépense mënoo koo joxe, mënatoo dundal sa bopp waxatuma sa njaboot, mbaa nga génn dem ca àll ba di liggéeyi te sa wërsëg xat lool, mënoo am dara, waaye loo am rek mu tasaaroo, loo am mu yàqu te doo xam lan la. Lii dama ne boo ko defee Yàlla dina la ubbil wërsëg, di nga am, ku am nga am, ku amul nga am. Te incha allah li ngay am dina fekkante, di nga ko mën a dajale def ci loo xamante ne bi dina am solo. Kon mbokk, li ngay def mooy alam nasra ngay bind 1111, aaya boo jot nga dugal ci yaa suqaabidu, yaa jamiwu ak yaa qayyu yaa qayyuumu. Alam nasra ngay bind, aaya boo jot nga dugal ci yaa suqaabidu, yaa jamilu, yaa qayyu yaa qayyuumu. Soo paree nga jël lan suratu Quraysh, bind ko 1111 moom tamit, nga dugal ci allahu laa ilaha illa huwa al qayyul qayyum ba'da kullu aaya, dugal ci yaa jaamihu, dugal ci yaa qayyu yaa qayyumu ba nga am ci 1111. Mbokk, loolu boo pare nga jëlaat alam nasra, aaya boo jot nga dugal ci Quraysh ba nga am ci 7. Nga jëlaat Quraysh, aaya boo jot nga dugal ci alam nasra ba nga am ci 7. Soo paree nga jëlaat alam nasra, aaya boo jot nga dugal ci yaa latif 129. Nga jëlaat Quraysh, aaya boo jot nga dugal ci yaa latif 129. Soo noppee mbokk yi, lii da ngay wut xobu déem, xobu sidéem, Ngay wut xobu sidéem, ngay wut lu tolloog 129 boo ko mënee am. Boo ko mënul amit nga fexe ut ko am sungufu sidéem boo xamante ni bii bind nañ ci 129 Yàlla tiif, maanaam xob bu nekk ñu bind ci Yàlla tiif ba muy 129. Am na ñu koy garder nga xam ne dañ koy def sunguf buñ amee yenn saafara di ko ca def. Boo ko mënul am nga wut 129 xobu sidéem nga def ko ci, boo amee sunguf bi it baax na. Loolu mbokk moom ngay jël nga sangoo ko 14 jours, 14 fan yoo xam ne heure boo sangoo ba pare da nga jël sa kurus nga def yaa latif 129. Incha allah ci kàttanu suñu borom Yàlla mën naa dogal bala ngaa am 129 jours Yàlla dina la ubbil wërsëg woo xamante ni bii incha allahu taala ñépp danañ ci xaj ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ku dégg te mën a def defalal sa bopp, ku mënta def utal ku la defal. Soo amul ñaar yooyu yépp nag jaaral ci WhatsApp bi, daañu la wax naka ngay def ba am ko. Du rekk lu ñuy joxe rekk ñun ñoo leen ko war a defaral, déedéet. Ku am ku la mën a defaral jox ko mu defaral la. Ku mën a defal sa bopp it defalal sa bopp. Bii nag maa ngi koy recommandé suñu mbokk yi nga xam ne dañoo génn réew mi nekkuñu fi, ndax xam naa li tax ma ne maa ngi leen koy recommandé. Am leen saafara bi, bindulu leen ko, ngeen di ko laal di sikkar yaa latif 129. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina leen ubbi ba ngeen yaakaar ni yéen rek lay wërsëgal ci kaw suuf. Fa ngeen nekk la ngeen fay wut incha allah Yàlla dina leen ko yombalal, da ngeen ko am ci kàttanam ak mbaaxam. Du suñu xam-xam, du suñu man-man nag, lépp mbirum sunu borom la. Loolu lañ ni woon nañ leen ko andil ci képp koo xam ne yaa ngi ci xat-xat ci wàllu wërsëg. Boo ko defee incha allah Yàlla na la ci Yàlla defal tawféex. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.